Lancer message démb rek, maa ngi siy wax borom réew mi, muy Bassirou Diomaye ak Sonko. Su ma sañoon man, li ma laa dénk, dama siy dimbale suma réew. Te wallahi fenuma, équipe bi rek laa ñaan ñu yëkkati jox ma benn match. Maa ko wax man Bamba. Tey leen vidéo yi, benn match bu Sénégal nulee, ma bàyyi ñaan.
Sama sëriñ wax ci ne de, Bamba Jigi wax na. Bamba Jigi nee na dañu ko jox équipe nationale bu Sénégal. Xam ngeen war nañ dem Coupe d'Afrique, war nañ aussi qualification mooy Coupe du monde. Nee na match nul rek bu ko amee mu bàyyi ñaan. Match nul, xam nga indi waa naa leen, indi woon naa leen ko, indi ko ay vidéo yu bari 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 bari. Bii ci équipe nationale bi la jëm. Nee na même moom bi ñu ko joxul sa en charge, moom ñu boole ko si ñu yor équipe nationale bi mystiquement. Ku ne xam na nag fii Afrique moom, équipe nationale boo dem am na kuréel boo xam ne ci wàllu mystique la. Amul Maroc, amul feneen ak feneen. Xaw ma nag Europe wala Asie wala Amérique, mais fii Afrique équipe nationale boo dem am nañu seere wàllu mystique. Moom nag nee na nañ ko ci boole quoi. Équipe nationale boo amee match nul, match nul, moom mu bàyyi ñaan Bamba Jigi.
Incha Allahu taala, du ñu niil, du ñu am défaite ba keroog ñuy jël coupe bi. Allah mooy borom jaam ñi, moo nekk fii, moo nekk Japon. Fu ñu mënti yóbbu, fu ñu koy footballé. Man li ma ñaan rek mooy nañ jël mbir mi, buñ ko mënul yëkkati tamit jox ma, parce que tamit lu ñëpp bokk. Boo nee da nga koy jël akimoo, ñeneen dinañ ko gisee neneen. Mais nañ ma si boole kon.
Waaw, surtout.
Wallahi boobaa dinañ am ndam de.
Dëgg la de.
Wallahi wa rabbul kaaba, kon Allah dinañu may ndam. Parce que xam naa nu ma koy jaamoo, xam naa nu ma koy ñaane. Lii kese la.
Ayca, mi ngi noonu, xam-xam bu wóor, bu wér, bu sell la yor moom Bamba Jigi. Wax dëgg fa Yàlla, li mu wax tamit jox leen ko li nga xamante
Lu sëriñ di ñaan, lu sëriñ di def, di ko defal doomi aadama, mu si gis résultat. Man Bamba, Allah may na ma xam-xam bi, mën naa ko def. Grâce à Allah nag. Wallahi wa rabbul kaaba, Allah mën noonu ma ko. Parce que damay voyager des fois di dem fenn ay dëkk. Du ma yóbbu bic, du ma yóbbu feuille, du ma yóbbu dara. Parce que foofu dëkk boo dem am na bic ak feuille. Danga may wax sa aajo, ma dem jënd kurus. Wala ma jënd bic ak feuille, toog tëral la tur bi, xam lan laa war a def, nii la, nii la, nii la, day dem. Day am. Liggéey loo ma nag yombul. Parce que naafeex yi dañuy bëri. Parce que bu la àdduna di jub si yëpp, ñëpp di jublu si yow, du ñëpp ñoo ñëw pour liggéeylu. Ku yaakaar ni mën nga ma nax wala mën nga ma kambal, nax nga sa bopp. Dama wéeru fu dëgër muy Allah azza wa jalla, du basi du leneen. Ki nga xam ne nag mi ngi toog bëgg a yaxa Bamba wala di ko détourné, da ngay sonal sa bopp xanaa si làmmiñ.
Di xaar sa vidéo pour voir la.
Ñooñu noonu yëpp nag gis naa ci ñu bëri. Bi ma defee vidéo bi, toog nañ benn waay, xaw ma ko, gis naa ci TikTok bi, waaw, gis ngeen waa ji wax na lii. Partager leen vidéo bi, enregistrer vidéo yi, bul ko denc de, na continuer, na ko génne waat. Ñoom ñëpp ñu partagé woon, ñu enregistré woon, nañ ko génne bu dee ay gor lañ. Allah bu naajee nga ne da nga koy jéem a muur sa kii bi mooy ruy. Da ngay sonal sa bopp. Ki nga xam ne nag mi ngi jéem tey ji ni di yaxa, di wax lu ko neex ak ay pexeem, jël naa Allah azza wa jalla teg suñu diggante ak ku mënti doon. Jërëjëf soxna si.
Ndeysaan. Ay ca vidéo yaa ngi noonu, mi ngi circulé. Ku ñeme li ngay def, génneel vidéo Bamba yi nga teg ko ci table bi, fi mu jëm ragalu ko. Ndeysaan.
Xam naa bu baax ñaan mën naa yaxa, mën naa defar grâce à Allah. Yaa ngi dégg? Am na yu bëri nag tey jii nii boo ko waxee, Sénégalais teg la foo xam ni àggoo fa, wala ñu bëgg la jaxase doomi aadama yi, jaxase la sax ak Allah. Te pourtant man gis naa fi ay nit yoo xam ne toog nañ ne ku ma yaakaar da ngay dem àjjana.
Waaw, bari na. Dëgg la de.
Ñoom ñoo bind àjjana. Mais fu mu toll ba wax loolu noonu tey jii nii ne Allah mooy maye.
Mooy maye de.
Allah maye na doomi li mu bindi àjjana ak safara pour doomi aadama yi la.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais nañu xool sens bi. Di nga gis waxoo lenn lu garaaw ñi ne doo Yàlla, doo nangam. Xeexu Israël bi nii rek, ñaata nga di dégg waa Israël, beneen dëkk bi lan la doon def? Dinaa bombarder Israël, dinaa def doom Israël. Est-ce que kooku mooy Allah?
Déedéet, du Allah de.
Mais li ko Allah may puissance boobu noonu lay dem montrer. Mais sénégalais yàkkamti nañ nga wax ba ñu jël détourner sa wax pour sikkal la. Man du noonu lañ may sikkale de. Man lu muy dem ba nga gis ma, ma toog si télé taxaw ne diw laay wax. Maa ngi si ginnaaw diw. Soo demee ba nga gis ma def ko rek, xamal ni sa waay pare na. Li doomi aadama ak sëriñ bu mu mënti doon di dugg xalwa 41 jours wala un mois di si ñaan Allah, man li ngay ñaan Allah ci 41 jours, wallahi wa Rabbul kaaba du fen, mun naa tëju xalwa ci 3 fan, Allah may ma ko. Bokkul. Oto Njaga Njaay ak Mercedes wala Ford yi bokkuñu de. Bu ñu duggee si biir péage bi di nga xam ne lépp oto la, mais bokkul. Te pourtant tubaab bi moo defar yépp. Nañ nangu lu Allah def ci doomi aadama yi. Doomi aadama dafa hypocrite. Da ngay gis sax waykat tey ji nii di way mën ñu war la jàppale, ñu ngi lay jéem a suuxat. Boo dee tey ji ñoo jël ne pourtant lii yëpp mi ngi ko doon wax. Ban sens lan?
Benn sens.
Surtout maa yow sa morom te man li may wax rek. Honneuru sëriñ laa yëkkati, grade boobu noonu laa bëgg ñu respecté mbokk mboolem sëriñ. Mais pas man. Parce que magum jëmm nga toog di giñ si Allah, di wax lii dina am nangam ak nangam, te yow li ngay wax tegoo si benn xam-xam.
Di waat.
Xale yi ndaw léegi dañuy yab tey ji, da ngay gis xale yi ndaw toog. Am na si ku ma si seetaan tey ji ñu bëri du ma bëgg a jaar seen wax yi sax. Ñuy wax di waat dinaa def nangam, dinaa def nangam. Ay bu njëkk ba léegi loolu mi ngi am Mali nag. Mali looloo loolu la ñu waroon def. Comme lu am Mali mu am fii, da ngay taxaw ne nga sëriñ la. Sëriñ fekk la si fi nga ko waxee, dóor la korte bu lay rey.
Allahu akbar.
Ne la balaa ngay faj keneen, fajal sa bopp ba pare. Am na Mali ba léegi mi ngi fay am. Xam-xam mi ngi am, soxna si. À Allah, le seigneur de l'univers. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi wa Rabbul kaaba. Xam nga gis nga bu la Allah di dimbale, dalay booleeg ndaanaan yi.
C'est Vinicius Senior. C'est Vinicius. Et Lamine Yamal pour marquer le troisième but qui était contré avec le bras de réussite qui
But.